Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Arma, nuyu naa
la. Waaw, maa lay fay, yaay booy.
Arma, tey nekk li nga xamante ni moom moo di dernier jour bi ci li nga xamante ni Dabaye organisé woon na ko, muy foire Kaay Ma Jaay La. Ngeen nekk fi boobu ba léegi 4 jours ci tey, naka ngeen dundee li nga xamante ni moom moo di événement bi fii?
Waa, balaa ñuy wax dara dañuy sant Yàlla quoi. Waaw, ñuy wax alhamdulilahi rabil alamin, di fàttali tamit tey du dernier jour bi, c'était hier le dernier jour. Tey bonus la da leen may pour ñu mën a concentré wu ci journée bi, luñ fi fortaatu muy seen wërsëg, ci profité waale pour mën a désinstaller waale matériel bi. Waaw, foire bi nag moom macha Allah quoi. Waaw, am na loo xam ni da ngay bàyyi participants yi waxal ko seen bopp, du ñu ñoo koy wax, ndax organisation lañ mënoon te def nañ ko. Li des ñu tegoon ko ci loxo Yàlla te lépp rafet na, mënuñu lu dul sant, wax dëgg Yàlla.
Voilà, ñu gis nga xamante ni moom moo di soxna si mu jël foire bi yëpp tudde ko nga xam ne moom la Soxna Baali Muntaxa. Initiative boobu ak lan ban rapport la am ak Soxna Baali?
Non mais yëg-yëg la rek. Soxna Baali, comme ni ma koy waxee rek, mooy fu mu toll nii ku ne ci yoonu murit xam nga ni Soxna Baali mooy ndey yoon bi fu mu toll nii. Moo waral ñun ñi ay murit ñu jub màggal di def foire, suñu xel dem ci moom ñu tuddee ko, ndax tuddee nañ ko ku ko yellool. Waaw, ndax liggéey ci jaamu Yàlla la bokk. Waaw, te liggéey lañ woote, moo waral ñu tuddee ko. Tuddee wuñu ko tànn beer, tuddee wuñu ko fuural, tuddee wuñu ko soirée, ci liggéey lañ ko tudd quoi. Te dafay taxaw taxawaayu liggéeykat ci yoon wi, moo waral suñu xel dem ci moom, ñu sargal ko ci, delloo ko ci njukkal, sant ko ci. Loolu képp a waral ñu sant ko ci daal, waaw.
Voilà, lii bokk ci li nga xamante ni moom moo di ci économie réew mi. Ñu gis ne que fan yi économie bi dafa xaw a sooxe tuuti, parce que réseau yi coupé nañ ko lu bëri, doxatul ci li nga xamante ni moom moo di jóge ci état bi. Coupé boobu ñu ko coupé woon ak li nga xamante ni daf doon gangréné li nga xamante ni moom mooy circulation bi, dem beeg dikk beeg li nga xamante ni moom moo di jaay bi, ni mu ko baaree woon, nan ngeen ko doon dundee?
Mais commerce yàgg na am te internet amul woon. Bugguma dégg loolu. Li ko coupé du ay li beesal économie, du basé wul ci internet, ndax ay réseaux sociaux yi ñu basé wu defagul 20 ans ba mu xew ak léegi, te marché yàgg na am, foire yàgg na am. Xëy na nag dafay jàpp, dafay contribuer ci innovation yi ak day yokk chance su publicité yi et genre, mais tegul foofu quoi, ndax liggéey rek moo am solo te liggéey moo wóor. Bon, yàqu ci dara wax dëgg Yàlla, ndax loo waajal ay weer, réseaux sociaux ba ñuy arrêté internet bi 3 jours la, mine de rien mënul yàq liggéey bi, kon yàqu ko de, wax dëgg Yàlla.
Yàq ko, mais mu nekkul am solo. Ñu gis daaw mu organiser ko, tey mu nekk deuxième édition bi, mais daaw mu xawoon am li nga xamante ne moom moo di ay problème ci ñi nga xamante ne organisé bi yoon fii la woon ci affaire pavillon bi. Ren est-ce que bàyyi woon ngeen xel tamit loolu noonu ba mu bañoon am?
Waaw, mais l'homme propose mais Dieu dispose. Xam nga du ñëpp ñoo bëgg sa ndam, waaye du ñëpp tamit ñoo bëgg sa gàcce. Am na ñoo xam ne dañ lay fekk nga taxawal ñu ne du fi amee, waaye loolu mu leen jaral. Am na ñeneen ñoo xam ne tamit jaral na leen def le tout ba mu réussir, te bëri nañ. Bu ñu fi nekkoon di lim fi la ñuy fanaan, waaye dafa am ñett ñoo xam ne mënuñoo ñàkk ñu tudd leen, mu Youssou Dieng mi toog, Aziz Ndiaye, Elimane Lam. Waaw, ñamu jaraloon nii day yàqu, ñoom ñett ñii ma la limal jaral na leen lu ko raw pour li taxaw. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla nit moom doo basé wu ci ñi contre, basé wu ci ñi la bëgg, te boo xoolee ñi la bëgg di nga gën a góorgóorlu. Àdduna noonu la war a di doxee. Mais nag comme li ma wax rek, sant nañ quoi. Waaw, ça s'est bien passé, macha Allah. Ñi bokkoon gis nañ seen bopp et c'était l'essentiel.
Ñu desandi ci nga xamante ni moom moo di Aziz Ndiaye, mu nekk un homme boo xamante ni si économiste la, di participer ci li nga xamante ni moom moo di développement réew mi. Ñu gis ko mu def li nga xamante ni acte bu noble la, ñëpp di ko rafetlu, jël xaalisam dugal ko ci jumaa ji nga xamante ni moom moo di Tiwaawoon. Acte bu noble boobu naka nga?
Waaw, non, loolu dañ koy ñaanal jàmm rek, ndax yoon diine moom loo ci def defaloo kenn, sa bopp nga ko defal quoi. Foofu moom duñ ko ci wax lu bëri. Xanaa kañ di woo ñeneen ñi nga xamante suñu borom dénk na leen dooley poos, ñu xool ci Aziz Ndiaye ni muy taxawoo yoon bi, ndax bu ñu amoon ci ay diis yu mel noonu rek yëf yi dina avancé. Waaw, surtout fi jamono ji toll nii, gars yi commencé nañ ñàkk war ma ci yoon yi, te c'est très dangereux. Problème yu bëri ñu ngi koy indi ci côté ci non pas événementiel, ci côté ni dëkk bi di doxee, ci ni yëf yi di changé, ni yëf yi di méttee, ñu ngi koy jiin ku ne. Du dara lu dul ñàkk war ma gi nii, ñàkk warmal mag ñi ñu fi bàyyi, ndax ñoom ñoo ñëkk xeex pour jàmm réew mi. Ba pare ñu xeex xeex bu pacifique, loruñu kenn, reyuñu kenn, yóbbuwuñu kenn it. Ba heure xeex jotee ñoo dem xeexi, ñëwaat toog indi ndam nag. Wax dëgg Yàlla, bu ñëpp di bu fi bàyyi ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah ba tey jii. Kon ñoom ñi ñu fi bàyyil nañ leen fonk, respecté leen, te xam ne seeni maam ñoo demoon xeexi, suñuy maam toog fii. Ñoom seeni maam lañ fi nekkal tey, ñun suñu maam ya toogoon ñoo tax ñu toog fii, war leen topp boobu ba léegi. Waaw, nañ delloo war ma ji rek, xam ni loolu moo téye réew mi. Ku nekk ak sa couture, ku nekk ak say coutume, lii lañ fi fekk, lii lañ xam, nañ ci wéy.
Alors sa soxna initié li nga xamante ne moom moo di bis bi, mu nekk jigéen, ce n'est pas du tout évident mu def lu mel nii. Ñu gis à tout moment da nga koy dooleel, nekk ci ginnaawam. Loolu duñ la laaj lu tax, parce que ku nekk ku am sa jax soxna ku ne war a mën a nekk ci ginnaawam, dëgg la. Mais lan ngay wax ñi nga xamante ne ay moroomu soxnaam lañ te nekk ci beneen yoon bi di def loo xamante ni si diine sant ko, diine gërëmu ko, wala di def loo xamante ni si dafay dindi seen dignité pour ngir am xaalis? Lan ngay wax ci loolu noonu ak par rapport ak moom li mu def di?
Waaw, loolu dama lay bàyyi, yow laay joxaat wax réponse bi, ndax yaay seen moroomu jigéen.
Mais yow tamit nekk Dëgg la, mais da nga leen di motiver, parce que motivation ñëpp ñoo ko war a.
ci gën a yey man. Wax dëgg Yàlla, mu ne ma bu ma amee ku may motiver sama biir kër laa koy def. Wax dëgg Yàlla, ndax tey ku ma ci waxal mu ne ma lu soon, bu boobaa maay tooñ. Waaw, ndax ñun ay Baay Faal dañoo war a maanu primo. Boo may ku may yedd ak ku may wax lu baax, bàyyi ma yemale ko sama njaboot. Yow say moroomu jigéen la, da ngay jéem a waxtaan ak ñoom. Waaw.
Ab solo yaa ngi daw question.
Daw ma ko de, tontu naa la de.
Tamit xam nga dafa parfois dafay bëgg yéen ñi nga xamante ni si ay homme de parole ngeen, homme de public, boo leen waxee nit ñi di leen dégg, dañuy bëgg à tout moment bu ñu jàkkaarloo yéen dégg leen suñu micro, ngeen di ñaaxaar jeunesse bi, di ñaaxaar ñi nga xamante ni ñoom ñoo di population bi.
Demal ci Iran Ndaw, ngay dem seeti Oustaz Alioune Sall wala Iran Ndaw, moom comme moo ma gën a xam ci macha Allah, moo ma gën a jàng, ñoom dinañ leen waxtaan ak ñoom.
Waa léegi lan ngay wax ci li nga xamante ni moom moo di yàqante bi ci réseaux sociaux yi, bu ñu gisee ñiy juboo tey, gis ñi tey demaat ci ku ci mel ni ki nga xamante ni moom moo di Tické Laobé, ki nga xam ne moom moo di Nabou Dash, ñoo ko ci nekkal fan yi, lan ngay wax ci loolu ak lan nga li leen wax en tant que góor boo xamante ni seen góor?
Waaw, loolu nag am naa lu ma ci wax tuuti te bëriwut, muy sama yoon new ci. Ah déet, man fii laa mos a ne, wax dëgg Yàlla. Waaw, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm te seen projet yooyu yàqante yooyu mu gën a dox. Waaw, sama yoon new ci de, wax dëgg Yàlla.
Ñu ngi lay remercier.
Jaajëf yaay.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.